Alfie, yaa ngi préparé parce que bu ca kanamee nag di nga ràcc sa laax.
Waaw, Pape Cheikh.
Aw Alfie, yaay araw kon.
Waaw, maa ngi araw.
C'est pas vrai, je te crois pas. Non, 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 non.
Ah si,
pourtant. Alfie, mën ngaa fay rek, warul tax na nga bëgg a takk ay mool quoi, je t'ai pas vu.
Pourtant si, ah.
La ilaha illallah.
Dama nekk di ko toj parce que dafa xaw a dijj.
Ah, dafa dijj.
Waaw, donc
yow laajuñu sax ndax ñun laax bu dijj bi la ñu bëgg.
Ah, excusez-moi. Je me suis trompé. Waaw, mais weesoogul de. Ndax bu dijj bi ngeen bëgg wala bu
Il faut juste rappeler que ñun secte la ñu, tey la suñu tabaski.
Ah waaw.
Voilà, ñun waa Yeewu Leen la, tey mooy suñu tabaski. Donc Sénégal six tabaski moo fi am, ñun ñoo indi sixième tabaski. Waa kii kan la? Man tey ni ma découragé télé bi daal, ñëpp li ñu tabaski la ñu sol may mën a seli rafet na. Tu es très belle, hein? C'est très beau.
Waaw, léegi Pape, yow laax bu dijj aw bu dijj nga bëgg
Non, bu dijj, man bu dijj bee ma gënal franchement, mais da nga ma ne da nga koy toj.
Non, tuuti rek.
Il faut nga jàngal ñu ba ca kanamee ay technique araw.
Waaw, est-ce que du fekk ma commencé laax bi, parce que xam nga foog mu.
Ñaari façon wu laax ngay defar wala benn façon wu laax rek?
Benn tey laaxu nëtëri laa andi.
Laaxu nëtëri, d'accord.
Waaw, dañuy dem Ndar.
D'accord.
Waaw, laaxu nëtëri laa andi.
Ok.
Léegi suñu paree ci laax bi rek, defar méchoui bi ak lakk bi. Soo moom moo nekk noonu.
Ay yow, yàpp ngi. Oui, mais franchement aussi, mais ñu namuñu yàpp, ah, parce qu'il y a beaucoup de yàpp durant le tabaski, ah, xaw ma durant la tabaski.
Waaye bi mooy xaru Yeewu Leen nag, Pape Cheikh.
Wax nga dëgg, ñu ngi koy doog a rey.
Waaw.
Ouh là là.
Kooku épaule la wala gigot?
Bi gigot bi.
Eh, gigot mooy restaurant bi.
Waaw, mooy restaurant bi.
Ok.
Mooy restaurant bi.
D'accord, ok. Kon on te retrouve dans quelques minutes.
Waaw, ñu ngi kii rek bu ñu paree. Waaw, bu ñu paree.
Et puis ñu ngi ndokkeel suñu partenaire yëpp, muy saabu Xmet, saabu bi nga xamante ni ñëpp a koy sangoo, Beurre Sofia bi ñu àndal ci cuisine bi. Waaw, wey gàcce ngalaama yéen, parce que gis nañu seen taxawaay ci période tabaski bi. Crédit Solidaire Afrique itam ñu ngi koy gërëm bu baax. Tey menu bi ci cuisine bi, Alfi laaxu nëtëri lay defar. Alors laaxu nëtëri, c'est vrai qu'on voit ça très rarement maintenant ci famille yi. Ce qu'on va faire tout de suite mooy ànd ak Kia Aïdara pour li nga xamante ni moo di jóg job ci Yeewu Leen.